Béthio jaamu Sëriñ Saaliwu yàlla na fi sax. Sëriñ bi gannaaw ba nu yeeslootee yeesati, noo ngi santati ci seen kàddu yu tedd yi ngeen nu joxati ngir nu war a waxtaaneeti sëriñ bi ci kem li ngeen ñu dimbalee. Ñoo ngi yeesal sunub siyaar di ko jooyal ci Sëriñ Saaliw Cuun mii tooge fi jotaayub sëriñ bi, jooyal siyaar bi ci mboolem rakkam yu baax yi mu toogal. Noonu lan siyaare soxnaam yu tedd yi, di ñaanal sëriñ bi yàggaat fi lool te gën a wér. Muy mel ni waxtaan wi nga xam ne moom lañu sëriñ bi digal ngir nu jottali ko ci mbooloo mi, dañ doon waxtaane kaddu gi nga xam ne Sëriñ Saaliwu da koo joyal jëme ko ci nun taalibe Cheikh Béthio yi ngir nu jàppe ko Cheikh Béthio. Te loolu mooy def leen Cheikh Béthio muy seen yitte, def leen Cheikh Béthio muy seen yitte jooju nga xam ni mooy léppi ab taalibe li muy jàppe sëriñ muy yitte. Yitte mooy léppi lislaam, yitte mooy léppi yoonu murit. Mu mel ni yitte li ko indi ci yoon wi mooy Sëriñ Tuubaa bi mu feeñee ca mbubbam mu njëkk ma ànd ak mag ñi, booba fekk li ne ci moom ne ci moom, mu yor njariñul jaam ñépp, fees dell doon ki mu doon, waaye mu ànd ak mag ñi ci jàngale alxuraan ak leen xam-xam. Mu mel ni amagutoon ndigal feeñal li ne ci moom, dem ba si yàgg mu di leen ko junju. Léeg-léeg mu topp seen alliwe yi di leen wax ni alxuraan bi mokk joo xam ne soo ko bindee du am yàq, du am benn jël, baax na lool, waaye am na lu ko gën. Bu nee ko ana lu gën loolo, mu ni mooy bu yàlla yi bind ca lawhul mahfuus ngay dégg ni xalima ngay sabe. Bu nee ko ana Mbàkke lu mën a maye loolo, mu ni jébbale sa bopp. Di junju di ko def ci tombam yi, di ko junju dem ba dégg kàddu sunu borom ci lisaanul xaal, mu wax ak moom ne ko fas dëx bi maa toomaru. Sëriñ Tuubaa feeñalal li nekk fi yow jaam ñi jariñoo ko, ndax yow njariñul jaam ñi képp nga yor, jot na nga feeñal ko ngir ñu jariñoo ko. Ci la sëriñ bi defee réunion bu mag bu siiw boobu mu defoon, dal di wax ni képp koo xam ne jàng képp moo la fi indi woon, mën ngaa dem wuti ji ku la jàngal, waaye képp koo xam ne li ma ñor man seen Bamba moo la ñor, mën ngaa ñëw ànd ñu dem. Minallaahi ilallaahi ayna muridullaahi, maa jóge ci yàlla, maay dellu ci yàlla, di laaj ñanam ma dem ci yàlla nañ ñëw ñu dem. Ñenn ñi wuti ko leen jàngal, ñenn ñi topp ko. Léegi nag étape bu bees dafa feeñ, ndax Sëriñ Tuubaa jóge na ci étape bi mu nekkoon muy jàng ak jàngale, woote na étape bu bees. Kon war na noo gis ci biir étape bi maneen mbir mu bees. Mu daal di def déclaration, ndax suñu borom moo ne ko wareel sa bopp, man araadal xayra fi kilti daare ni fal yalus bii, ku nam yiw ci àdduna ak yiw alaxira ñëwal wéeru si ci man Ahmadu Bamba, ndax maay ki ko yàlla teg ci sama loxo. Mu war a feeñal bunt bu bees nag bu bokkut ak lanu xamoon ci téere yi. Mu def déclaration, xafistu ma siina xanit dafatiri, laq naa ay xam-xam yoo xam ne nekkul ci ay téere. Ñu ne ko xam-xam yooyu da nga koy jàngale ñu di ko xam, wala da nga koy expliquer nit ñi, wala da nga leen koy sol, mu ni déedéet. Falaa takkun xan xidmati bi fatiri, bul dañ mukk ci di ma liggéeyal, li fi yaa ngi may liggéeyal xam-xam bi di la ñeel, di la dikke noo xam ne doo xam nu muy jóge. Moom la sëñ Béthio di wax naan loo gën a liggéeyal Sëriñ Bamba ay xam-xam di la ca ñeel yoo xam ne doo xam fu mu lay bàyyi koo. Sëriñ bi daal di feeñal bunt bu bees muy wane lu nekku ci ay téere. Léegi kon comme que woo na leen fan nekkoon, yóbbu leen ci beneen étape, war na leen a wan baneen luñ xam lu bokkut akum njàng. Yónnente bi daal di participer, ndax yónnente bi sallallahu alayhi wasallam moo fekkoon sëriñ Bamba fa mu nekkoon, sëriñ bi ko fa yàgg la nekk fa mu, sëriñ bi xoolu yónnente bi ba mu neex ko, mu xool ko yónnente bi neex ko, mu barde ci moom ñëw di ko liggéeyal. Déedéet, yónnente bee xool sëriñ Bamba fa mu nekkoon di fa def lam fa doon def, yónnente bi barde ci sëriñ bi ne ko ñëwal ci àddina liggéeyal si ma, ndax kat boo ñëwul ci àddina liggéeyal si ma xeet wi danañ alko, te buñ alkoo sama gàcce la ëllëg yamal xiyaam. Moo tax yónnente bi daal di participer dugg ne ko ni ngay def pour ñu jariñu ci yow mooy rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars, na nga yar ñi ànd ak yow ci yitte te bañ leen a yar ci mbindum kase, ndax yitte mooy lin mën a jariñoo ci sa jëmm ji. Sëriñ Tuubaa nag tàmbali di jàngale lu yitte.
Yitte ji nit mën a jariñoo ci sëriñam daal dina koy jàngal. Sëriñ Tuubaa daal di bind ne wa in saahadal maqduuru aw shaaqakal xadaa ila cheikhi xaqin fil xaqiqati baarihu. Su Yàlla dogalee ci yow wala attab Yàlla dogal ci yow ba nga dem jébbalu ko sëriñ bu matub sëriñ. Li tax mu ni jébbalu mooy li feeg jébbaloo goo bokk goo. Murit murit amal sëriñ, li feeg jébbaloo goo bokk goo. Ndax Alxuraan moo ne yónente bi falaa wa rabbika laa yu'minuuna hattaa yuhakkimuuka fiimaa shajara baynahum summa laa yajiduu fi anfusihim harajan mimmaa qadayta wa yusallimu taslima. Lu la gaa yi mën a wax, lu mu mën a doon, li feeg ñëwul jébbal na la sunu bopp bàyyeeku nan waxuñu dëgg. Kon ku jébbaluwut bokk goo. Licence bi lay boole ci lislaam da ngay déposé permis. Li ngay déposé mooy ashadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu sa permis génnee nga dugg ci lislaam, li muy génne mooy lan? Seedeel nan la ko, lan lay wax nga dugg. Licence bi lay boole ci yoonu murit da ngay déposé sa permis, loolu mooy aslamtu nafsi ilayka. Bu génnee ci ngay doog a dugg, te loolu mooy nangul naa la ko. Nangul naa la ko nag du jibee faneen fu dul fii, loolu yaa quelque chose la. Waaye boo jébbaloo doog a bokk. Sëriñ Tuubaa nee na boo jébbaloo ci sëriñ bu matib sëriñ war na ci yow nga am yitte. Nu may amee yitte? Muy la wattabih li muraadihi fa qum fi hawaahu wattabih li muraadihi wa dah kullama min xablu kunta tusaanihu. Sëriñ Tuubaa neen yitte mi ngi tàmbalee ci mbooleem loo nekkoon da nga koy bàyyi. Moo xam lu baax la woon, moo xam lu rafet, ndax loo nekkoon lu mu baax baax, lu mu rafet rafet, li sëriñ bi da koo gën, moo tax nga jógee fa ñëw ci moom. Kon baal lépp. Nga ne ko moo ko bàyyee ni may def? Mu ne la na nga sax ci topp ay bànneexam, topp ay ndigalam, di topp ay nammeelam. Nga ne ko nu ma koy defee? Mu ne la wakkun hindahu kal mayti hinda muqassilin yuqallibuhu ma shaa wa huwa mutaawihu. Melal ni ku faatu, jàppeel sëriñ bi ne ki lay sang. Nit nag bu faatoo ba ñëw ci ki koy sang du taamu nun koy sang, fu ñu ko jëmalee dafay jëm te du ko sañ a bañ. Nee na bàyyandikul programme sëriñ bi na doon sa programme, bul amati programme loola yitte. Sëriñ Tuubaa day professeur boo xam ni moo man ñëpp, professeur yëpp dañuy jàngale wan la ni muy demee yem ca. Sëriñ Tuubaa dala koy jàngal ba nga xam ko, mu jëf ko wan na ko nga gis ko. Ndax Sëriñ Tuubaa moo njëkk a suyee roolu sëriñ akub taalibe. Ndax ba naar bi jógee gànnaar ñëw ne ko yow ne xanaa Seex Siidi yaay sa sëriñ. Sëriñ Tuubaa ne ko tuub ko, mu tuub ko ne ko yow noo def ak góor Yàlla yi? Sëriñ Tuubaa ne ko lii mel ñenn ma dégg. Mu ne ko Abu Yasidul Bustaani, Muhammadu Abul Bakiri, Ibnu Xasi, tàmbali di lim di lim. Sëriñ Bàmba ne ko ba nga tàmbalee wax ba tey ay gone lay dégg, ba nga tàmbalee wax ba tey ay gone lay dégg. Sëriñ bi ne ko diw, mu ne ko naxam, mu ne ko xanaa xamoo ne sul xër nay ne su fekk woon sama jamono sama dong lay doon. Ne ko diw, mu ne ko waaw, mu ne ko dinaa la tontu ci li nga may laaj. Baana li kulli man lahu mahqoolu anna wasilati huwa rasulu. Na la leer ni ñi am xel ñëpp xam na ni man Ahmadu Bamba kenn matu mab sëriñ ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasilati na bu ko Sëriñ Tuubaa di bind sin soow lay def, moom sin soow lay def gi firi escalier gi muy yéegi jëm ci yonent bi. Ku dul Sëriñ Tuubaa buy bind wasila saat lay def, muy gi firi jokk. Sëriñ Tuubaa doo nga am kàttanu yéeg ci escalier yi jëm ci Yàlla. Keneen ku dul Sëriñ Tuubaa da ngay bootu, da ngay jokk, jàpp ci mbubbum kii, kii jàpp ci mbubbum kii, kii jàpp ci mbubbum kii pour ñu dem. Sëriñ Bamba rek kay yéeg. Boo jébbaloo Sëriñ Tuubaa wan nu nag ni mu toppe woon yonent bi. Yaa rabbi salli bi taslimin ala wasari man iktafaytu bihi fi taaxatillaahi. Yow Yàlla jëlal say xéewal ak say mucc sottil ma ko ci sama sang ba, sama sëriñ ba, ka nga xam ni wutatuma dara lu dul moom. Ba ma jébbaloo ci moom laa bàyyi ko, amatuma jënn yitte ju dul moom. Yubajjilu kulli kullakal yawma mahqadin wa insa rabbi laa ura dëhër saawan yi. Sama lépp day màggal sa lépp, sama lépp day feeñal sa lépp, te loo joxañ loola laay song, duma ci musa sonn, duma ci musa taay ba addunay tukki. Wane na li ñuy toppe yitte. Sëriñ Tuubaa nee na yitte day yegg ba ci sa bëgg, bu sa bëgg bul bëgg lu dul sëriñ bi, bëgg nga bëgg sëriñ bi na la yóbbu ci lenn du mën a nekk ci sa xol. Mahat mahabbati Yàlla muxtaara sayidana xubbul makaani wal ahliina wal walada. Bëgg ma bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam tax na mënatumaa bëgg doom, mënatumaa bëgg alal, mënatumaa bëgg kër yi àddina yi, mënatumaa bëgg benn koom. Sallallahu alayhi wasallam képp nekk ci sama xol bi. Sëriñ Tuubaa nee na yitte foofu lay tàmbalee. Yitte jooju nag laa wax ni war na ci nun taalibe yi, taalibe Seex Béthio yi, ñu yeesalaa suñu yitte suñu diggante ak seex bi, ndax moom daa yees ju woon yees, nanu yeesal ñun ànd ak moom ci yeesam gi. Ndax yitte jooju dañ ko war a am, daa jot ñun ñu jàppe suñu sëriñ bii suñu diggante ak moom ni diggante Yàlla suñu boroom ak jaamam yi. Sëriñ Seex Béthio du Yàlla, waaye Yàlla yi kese la. Yàlla feeñ ci moom, manifesté wu ci jëmmam ji.
Sotti ko ci moom, def ko muy meg su niiram, di ko liggéeyal ci àdduna bépp, di ko liggéeyal ci jaam ñi, di ko liggéeyal ci mbindeef yi, rawatina ndaw ñi. Sëriñ Tuubaa nag dani ku la gën ku la yar moo la gën. Sëriñ Bàmba boo ne ko diwa baax, mu ne ana ku ko yar. Sëriñ Tuubaa nee na li tax man mënumaa yam ak jaam ñi, ma gën ñëpp te kenn mënumaa xam, mooy Yàlla suñ borom moo ma yaral boppam. Li ne fi man Yàllaa ko def ci man sans benn intermédiaire, awaluma ko ci yónnante, yónni wut Jibril, yónni wut benn mbindeef wala malaaka. Maa dëkkoon ak Yàlla ba dara xewagut, ba dara bu nemee ba dara do xewit maa ngi nekk ak Yàlla. Yàllaa sotti ko ci man, dafa ak man noo xam ne kenn fekkuwu ko. Looloo tax mu ni rabbaaniyan naafihul wahaabu askuruhu maa dumtu hayyan bi qawli alhamdulillahi. Rabbaaniya yar na ma man Sëriñ Bamba, ku la yar. Mu ni annaafihu, Yàlla mi aji jariñe ji, ba ma yaree la jël mboolem njariñ yam yoroon jox ma. Moo tax saa nafin bilaa dararin, borom njëriñ laa lu amut ak lor. Fa la yam mu ni déedéet, alwahaabu ka di maya waakoon, ba ma yaree la jël mboolem lam doon maye jox ma man Sëriñ Bamba. Cër bu waaye amante ci Yàlla, man Sëriñ Bamba maa la koy jox, bu ma la ko joxul la nga yor foo la. Nee na ñaar yooyu moo tax askuruhu, dinaa ko sant cantuk jëf, maa dumtu hayyan, li fi ak maa ngi dund. Sëriñ Bamba bu ne li fi ak maa ngi dund ba faaw la ci jublu, dundam nga du dog. Kafaan yal baax yi mamaata sarmada. Nee na day ànd ak sama cantuk làmmiñ bi xaw lii alhamdulillahi. Yàlla nag kum nekk ci yow, Sëriñ Bamba nee na Yàlla mi ma yaral boppam moo tax ku dul Yàlla xamul sama maqaama. Xaabat maqaami xan si wal baaxil xadiim. Sëriñ Tuubaa nee na sama maqaama ump na ku dul Yàlla, ndax mbindeef fekkiwu ko ban koy def ci man, malaaka fekkiwu ko, ab yónnante fekkiwu ko. Sëriñ Bamba nee na sama maqaama ku dul Yàlla xamu ko, ndax fekkiwoo ko. Xaabat maqaami xan si wal baaxil xadiim. Yéen mbindeef li ngeen mën a xam ci man xam nga lan laa? Ñu ne ko ah, mu ne yem leen ci nag bu leen ko jàll. Wa inna nii habdun qadimun laa yarim, man daal jaamub Yàlla laa buy liggéeyal Mustafa, yem leen foofu, mënu leen ko weesu. Diggante Yàlla ak Serigne Touba daani mooy diggante Cheikh Béthio ak Serigne Saliou, ndax Serigne Béthio la Serigne Saliou ne ko def naa ci yow loo xam ne ku dul Yàlla sama borom xamu ko, kenn fekkiwu ko, intermédiaire doxu ci, ku dul Yàlla sama borom xamu ko. Lan ngeen a mën a xam ci moom? La Serigne Touba waxoon rek, habdun qadimun. Loolu mooy toqi toqi ndox yi bàyyikoo ci ñaari bool yi, la ca boolee moom ump na ku dul Yàlla. Toq toq yi lañ ci mën a xam, te loolu mooy Cheikh Béthio jaamu Serigne Saliou képp. Cheikh Béthio jaamu Serigne Sa jërëjëfati, Cheikh Béthio jaamu Serigne Saliou baa xeebu nu ko. Abdullahi lu mat a leeral la. Gis nga mbindeef yi, doomu aadama yi ñëpp jaamu Yàlla lan, waaye Yàlla nangulul ñëpp seenu njaam. Koo gis ku nekk am na tur wum tudd ca Yàlla. Man ngaa nekk fii ci àdduna tudd fi Mataar, tudd ci Yàlla Abdul Majid, jaamub aji tedd ji. Boo tuddee ci Yàlla Abdul Majid, boo nekkee ci àdduna, boo liggéeyee tedd, boo liggéeyu tedd, noo def tedd, ndax aji tedd nga ca Yàlla. Boo nekkee fii tudd fi Galaay, tudd ci Yàlla Abdou Rasaq, jaamu wërsëgalaakoon bi. Boo liggéeyee am wërsëg, boo ko liggéeyul am ko, fu ne la lay jógee, doo xam nu mu demee. Boo fi tuddee it am Moustapha, tudde ci Yàlla Abdul Muntaxim, jaamu aji fayantoo ji. Ku la wokk nga xuri ko, ku la xuri nga màtt ko, ku la dóor nga fay, ndax moom nga fa tudd. Noonu la demee. Kenn ku nekk am na noo tudd ci Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag, Yàlla ci jëm boppam Abdullahi mooy mbubbum tur mi nit di mujj a sol ci Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne béret asamaan si ñi ngi ko tudde woon Ahmadu, muy dem ba si yàgg mu avancé. Malaaka yi tudde ko Abdurrahim, muy dem ba si yàgg mu avancé. Jinne yi tudde ko Abdul Muhaymin, mu dem ba si yàgg mu avancé. Njaay àll yi tudde ko Abdou Rasaq, muy dem ba si yàgg mu avancé. Géej yi di ko wooyee Abdurahman, mu dem ba si yàgg mu avancé. Waa àjjana naan ko Abdul Karim, mu dem ba si yàgg mu weesa foofu, waa sawara naan ko Abdul Jabbar, waa àddina ji di ko wax Muhammad Rasulillah. Yàlla ne Abdullahi. Ba mu yeggee ci darajee Abdullahi joojee, ci la ko Yàlla jëlee ci àddina, rañaan ko mu ñëw ne ko nag sol nga sama mbubb, ndax Yàlla benn tur la am, benn tur, Allahu képp mooy turu Yàlla. Yeneen yi ci des yëpp ay mbubb la yu Allahu di sol. Allahu mooy firi Yàlla. Boo jëlee annaafiwu, aji jariñe, Yàlla day jariñe, moo tax mu jël mbubbum njariñ sol ko tudd aji jariñe. Boo jëlee arrasaaxu, li muy wërsëgalee, moo tax mu jël mbubb moomu sol ko tudd arrasaaxu. Mais benn tur la am muy Allahu. Mbooleem tur yoo tudd budul alhamdulillahi, Yàlla mi ngi ci yow. Waaye soo demee ba ak ci darajey Abdullahi, yaay dem ci Yàlla ne fa moom, Yàlla ne ci yow, nga nekk ci moom, Yàlla yow ngay moom. Bi ci yónente bi àggee lan ko jël rañaane ko yóbbu ko ci Yàlla. Subhaana allasi asra bi habdihi la wax laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa, yóbbu ko ci moom. Jaamub Yàlla boobee bi ci Daawuda àggee, Yàlla ku mus a àgg ci Abdullahi dalay tagg. Daawuda demoon na ba àgg ci daraja jooju, Yàlla tagg ko na nihmal habdu innahu awaab. Nihma baax na, amul moroom, alhabdu sama jaam ba ma nangul ak njaam, innahu nu moom awaabun ab tuubaakoon la.
Ndax daa am équipe nationale bu ñu tuddee xibaadallah, ko àgg ci daraja Abdullah Yàlla dalay sélectionné boole la ca ñooña. Bi nga xamee ni waaye li ci doy waar mooy Yàlla ñëpp ay jaamam lañ, waaye nangulul ñëpp seenu njaam, ndax kum nangul sa njaam nga dugg ci équipe nationale bi. Mi ngi mel ne ñun ñëpp taalibe Serigne Touba lañ, waaye nangulagul ñëpp, ndax kum nangul nga dugg ca ña nga xam ne ñooy ànd ak moom te du ñëpp. Ndax dañu yaa xibaadi laa xawfun alaykum wala antum tahsanuun, sama jaam yi duñ jàq ci àdduna, duñ fi tiit, duñ jàq alaaxira te duñ fi tiit. Te àdduna ji am na ñu fi nekk di jaam Yàlla war a dem sawara, am ñu fi nekk di jaam Yàlla war a dem lëhraaf, am ñu war a alku. Ñooñu ay jaam lañu waaye nangulaguñ la, duggaguñ ci équipe bi. Daraja jooju nag boo ci tàbbee day am leneen lu lay feeñal. Suñu borom da lay wan benn nataal. Daraja Abdullahi boo ko duggee suñu borom danaa la agsi nga ci man, dugg nga ci man, wan la benn nataal. Nataal bi mi ngi ci bind habdan shakuran. Habdan shakuran bokkut ak habdu shakur. Habdu sukkoor mooy jaamub habdu shakur, mooy jaamub cantaakoon bi. Jaamub cantaakoon bi as shakur tur la ci turu Yàlla yi. Boo ko tuddee ci Yàlla da nga nangu cant, bëggu cant, waaye du tax nga man ko. Habdan shakuran nag mooy jaam bu dib cantaakoon. Da ngay doon Abdullahi ba noppi ba nangul la ko, nga doog a doon habdan sakooran. Moo tax daraja jooja bi Daawuda demee ba àgg ci am daraja Abdullahi ba suñu borom solal ko ko, bi mu ko présenté nataal bi mu xool habdan sakooran amatul jàmm, ne fii laa bëgg a sélectionné nag, fii laa bëgg a bokk. Suñu borom nag aca Daawuda ñëw naan alhamdulillahi lati faddalana ala kasirin min ibadil muminin, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne gënal na ma ci li ëpp ci jaamam ñi, boole na ma ci jaam yu baax yi. Yàlla ne ko du loolu de, loolu boole wula ci la may wax, du loolu. Daawuda jëm jëm demut, Yàlla wàcc na ko ihmaloo, da nga koy jëf. Ala Daawuda sukkuran, cant ga may wax ga lay boole ca lee ak jëf lay doon. Ne ko wa qalilun, lu néew, min xibaadiya, ci sama jaam yi, dégg nga, min xibaadiya, Abdoulaye ñëwaat na. Kon bala nga àgg ci sakkoor xabdu ñëw, min xibaadiya la ko wax, ci sama jaam yama sélectionné, ñooñee ñu ca néew as sakkuuru ñoo cay doon ay cantaakoon. As sakkuur firiwut ak cant. Léeg-léeg nga ne ñu néeway cant ci sama jaam, Yàlla waxul loolu, dañu ñu néeway doon ay cantaakoon. Bu dee as sukkoor su ak cant képp lay firi, bu dee as sakkoor cantaakoon lay firi. Turu Yàlla bi sakkoor la, du sukkoor. Sukkoor ak cant képp la, sakkoor mooy cantaakoon. Dañu ñu néeway doon ay cantaakoon, ñu néew ñoo ngi de, ñun nii la. Nga xam ni Daawuda tëlee foofee sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko rañaanee ba mu yegg ci Abdoulaye ba nopp ba Yàlla présenté ko ko, mu gis habdan sakkooran, dafa dellu ci àdduna, tàmbali di taxawal guddi yi di ko naafile ba suba, tànk yi neew yi, bàyyi lekk bàyyi naan, diggante ñaari biir yi mënta taxaw, di takki xeer ngir mën a taxaw. Sallallahu alayhi wa sallam di jooy ba di neew yi. Sidna Busayri nee na wasadda min saxabin axsaahu wa tawa taxtal xijaarati kasxan mutrafal adami. Nee na dem na ba tànk ya neew yi, ñaari tenk biir yi mënta taxaw ndax néew doole, bët ya neewi na. Wa akkadat suhdahu fiha daruratuhu inna darurata la tahdu xalal xisami. Nee na dem na ba doj yi naan ko bu fekkee da ngaa rafle, ñun doj yi màkke yi nee ñu soppaliku leen wurus, ñu soppaliku nga moom na yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir nga mën a lekk. Mu ne leen déedéet, la may wër du loolu. Seydina Aysa ne ko moo sallallahu alayhi wasallam, yow mi nga xam ne Yàlla nee na yaa ko gënal ci mbindeef, yaay xayral baraaya, doyatu ko asra bi habdihi, rañaana la nga dem ci moom, doyatu ko mu ne la li yaxfira laka allahu ma taqaddama min sanbika wa ma ta'akhkhara, jéggal naa la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Doyatu ko mu may la xawdu nabi déeg ba ne la yaay rambu mboolem ku nuy rambu, lu jarati ngay def nii. Yonent bi ne ko afala akkoona habdan sakooran, xanaa du ma nekk jaam bu dib cantaakoon. Booba nataal ba la gis bëgg koo doon, waaye demoon na ba yegg ci daraja ji. Sëriñ Tuubaa ko wax, minni lahu anfawu hamdin wa sukoor saa xidmatin lil Mustafa habdi shakoor. Moom demoon na ba doon jaam bu dib cantaakoon. Addina nag ñaar képp laa gisagoon alxuraan saxal ni doon nanu ko habdan sakuuran, muy noohin. Alxuraan nee na suriyata man xamal naa maha noohin innahu kaana habdan sakuuran. Amoon na daraje Abdullahi ak daraje sakuur, moom doonoon na Abdullahi doonub cantaakoon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ginnaaw ñaar yooyu amul kum saxalaat ni bokk na ca ñoom ñaar ñii dong la saxal. Abdullahi jooji nag jëmm ja nga xamante si ne moo dem dugg ca biir sélection boobu, équipe nationale boobee jiite ñëpp. Jëmm ja dugg ci biir équipe nationale bi sakkoor ba muy cantaakoon ba jiite ñëpp, di ca dogal ku ca doxati moo la doxloo, mooy borom piliyaan bii Seex Béthio. Ñooñu ñëpp moo leen jiite. Mbir da nga koy ñemee wax wala nga dem tëri. Buñ la joxee kàddu gi lim doon boo ko ñemee wutax da ngay dem tëri ci jëmmi boppam, lim doon da nga koy wax. Murit gi ñoo gën a réere sëriñ bi. Bu du woon ak Cheikh Béthio lu bari bari danañu réer ci Sëriñ Touba. Ndax murit gi fi mu ne waxi Sëriñ Touba yu kawe yi ñemewuñ ko wax.
Boo ko waxee ñu ne ëpp na. Sëriñ Tuubaa ñeme li muy def, bëggul kenn ku ko waxal lenn, nga xam ne wax day naaw waaye da ko bind ba fi. Sëriñ Tuubaa wax ni jaxaltu nafsiya fi saati samadi wal haa'i wal miimayni min muhammadi. Jël naa sama jëmm ji man Sëriñ Bamba dugal ko ci biir jëmmi yàlla ji, yàlla jël jëmmam ji dugal ko sama biir jëmm ji, may yàlla yàlla yi man te kenn ñëmu ko wax. Pour lan? Simaamul waraa sax fi mu ne fii nga koy déggee. Sëriñ Bamba ñeme ba bind ne simaamul waraa xasri réew ruug nosug mbindeef yi. Waraa jànkatu arab yaa ngi nii, waraa ruug mbindeef yi. Bu nee waraa benn ku dul yàlla yaa ngi ci biir, bokkut ak baraaya, ku dul yàlla yaa ngi ci biir. Sëriñ Tuubaa ne seen nosu yëpp, ñu ne ko yow Sëriñ Tuubaa nosi fooya la wala? Mu ne laddallaahi, yowoon fa yàlla laa wax. Li muy wax da koo ñeme, yowoon fa yàlla fii yaddi, mi ngi sama loxo bii ma téye. Wa maa rumtuhu min malikin xaara bil ani, lu ma ci bëgg loolaa ci am. Nga ni sin diw bokk ci wala yonente yàlla diw, mu ne simaamu sawi lislaam yi, kuy woote woo ci lislaam fii haa man ka biir. Fa man abaa ku ta bañ ne moom ma ko mbëkkoo see fi dunya usila maal gisi, day sax ci àdduna ñu koy toroxal di ko gàccal. Sëriñ Bamba waxi Sëriñ Bamba yi mu mel ne dañ koy nëbb ñëmun ko wax. Sëriñ Tuubaa laa ni Sëriñ Cheikh Béthio, nun danoo war a yeesalaat sunu pas-pas sunu diggante ak moom. Murid saadix daa yombut, te ñun murid saadix moom la ñu bëgg a doon. Sëñ Mor Njaay tàqi njaareem la nekkoon, dafa ragal yàlla, ci magi Sëñ Bamba yi la woon, ba nga xam ne tàqi laax lañ koy dàkkantale. Sëñ Mor Njaay tàqi daa yónnee addiyee ju am solo ab taalibeem ne ko joxal ma ko Sëñ Bamba, ne ko damaa bëgg a doon murid saadix. Seera Faal wax taalibeem ne ko dellul, ne ko mënta doon murid saadix. Sëñ Mor Njaay tàqi dolli addiyee ja yebalaat ko ne ko xam naa da koo xeeb. Mu yëgg mu ne ko nee ko mënta doon murid saadix. Sëñ Mor Njaay tàqi jëlal boppam addiyaam ji ñëwal boppam, ne ko Ibrahima Fall man de murid saadix laa bëgg a doon. Mu ne ko Mor Njaay tàqi mënoo koo doon, xeeb ma sa addiya ji yéem ma ko waaye da nga ko mënta doon. Mu ne ko lu dox sama diggante ak moom? Mu ne ko murid saadix da ngay bàyyi yàlla mi la bind, bàyyi yónnente bi tax ñu bind la, bàyyi sa ñaari waajur yi mu la awalee, yem ci sëriñ bi képp mu def la ko te yow doo ko def. Loolu yombut. Nun ñu bëgg a doon ay murid saadix, nanu jàppe sunu sëriñ bi ni murid saadix di jàppe ab sëriñ. Yow ngay taalibe Seex Béthio, ñu wax nga naan seex bi bu génnoon màggal day gën a baax. Yow da ngaa xam lu baax ci yow bay xam lu baax ci sëriñ bi yow. Ah, ñu wax nga naan boo waxoon ak presse bi ba génne tuuma yi. Presse laa wax ak télé ko rajo mënta seede sëriñ Béthio. Sëriñ Touba jëfam yi muy jëfal yàlla, li dox digganteem ak yàlla, presse ak rajo ko télé dama ne tuuti nag seede ko. Suhóor yi wa ayyaam yi xadat lii sawaahidun bi kaw ne abdallahi wa sahiru, fan yi ak bis yi, seconde yi ak waxtu yi ñoo may seede man seen Bàmba, waaye du aw mbindeef. Kooku mbindeef daa mën a seede diggante ba nga naan presse. Presse yi lan? Xanaa xamoo kooku ñu wax nga naan tuuma mi mu dindi ko. Yàlla bu lay liggéeyloo mooy dox sa diggante ak i tuuma. Sëriñ Tuubaa bu lay liggéeyloo doo taxaw naan li ngeen ma waxoon amut, maa ngi ni déedéet. Sëriñ Tuubaa wan ñëpp ne amut. Barra ani minal tuham, yàlla dañal na ma ci tuuma. Wasaana nii hanil waham, man Sëriñ Bamba yàlla dañal na ma ci defe, du ma defe, du ma yaakaar, du ma njort, damay wóor. Xalimtu yaqinan, xam naa ci lu leer, anna mawlaaya kaana lii, yàlla man la nekkal. Wajaada lii bi man bëxam li lëm nit ñi ba ni am problème di wax ay wax ak di waxi xalaat. Sëriñ Bamba neen damaa leer ma ne dégg. Wali ataaba siyami, samay màndarga képp ci la yàlla wane du ma moroomam kenn. Xam nga ni kuy sëriñub Seera Faal ak ma numbe sin ma numbe ku la gis xam ne doo moroomam kenn. Sëriñ Jibril meng mii nga xam ne lim xam xajul ci ay kabiyong, ni mu amee xam-xam fi mu toll, cër ba mu am ca yàlla, ku muy tokki sa keppaar bu la doyut ab konga. Xam nga ni Sëriñ Ibrahima Kowaate mii jeexal téere yi français yépp. Xanaa xamoo ne tey wax naa ko seex bi, nee naa ko jàngkatu tubaab daawul gëmub sëriñ. Ma ne ko jàngkatu tubaab bu jeexal téere yi boppam la daa gëm. Boo ko waxee waxi sëriñ danaa la dëgg la, mais bon, c'est-à-dire képp du ko gëm. Sëriñ bekk ñëw jël jàngkatu tubaab yi def leen ay murid saarix, ñii ku leen xool gëmoo seex bi ab dof nga. Papa Ndiaye mii jëwriñ Papa Ndiaye ñoom Mbaye Guèye wali ataaba siyami ci mandargaam ngay xamee ne Seex Béthio du moroomam kenn. Anqaani allahu min haybin wa karramani, yàlla dañal na ma ci ayib man sin Bamba, yàlla teral na ma man sin Bamba. Wala sa yan xoo janaabi mawtun aw lamamu, yàlla du ma jëmale dee, man du ma dee. Ñaari nit dañoo ñëw di jooy. Lu ngeen di jooy? Ñu ne ma seex bi leen dégg ñu ni moo fi jóge. Man la yéen fii waaj a jóge de, yéen ñii kama xam seen Béthio ma xam kuy wax ak jugéem fi yaa fi waaj a jóge. Kooku li muy liggéeyal Serigne Saliou lépp ay mat. Barke Serigne Bamba jógee gu fi daa yeesu jiwan yeeg peq kooku.